Mbaye Gouy Gui. Le temps sunu yaay Ndeye Fatou Adama Jali di installé wu. Moussa Ndoye, nuyu naa la. Bisimilah, yaa ngi baax, yaa ngi si la 2STV, waxal.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur.
Aha.
Di ñaanal suñu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy, Sëriñ Babacar Sy, Sëriñ Babacar Sy, Yàlla na doo ko ay leeram. Di ñaanal kilifa diini yi jiitu yëpp, yal na Yàlla sotti ay leer seeni bàmmeel. Di ñaanal sama waajur. Di nuyu assistance yi fi nekk ñëpp ak assistante yi. Di nuyu promoteur bi. Di nuyu Modou Mbaye. Di nuyu Mbaye Guy gi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu bépp mbër bi fi nekk nag.
Macha allah.
Waaw, damay jël nuyoo bi teg ci loxo Valdo rek mu séddale ñu ko. Waaw, suñu doyen la.
Macha allah.
Di nuyu ñëpp nag, nii ñu ma àndal ñëpp. Di nuyu bu baax a baax sama yaay ji toog, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Borom fees, Yàlla na Yàlla defal la jàmm, sama yaay Ndey Fatou.
Ndeysaan.
Di nuyu sama ndaanaan bi toog, dama si gën a gis sama bopp. Nuyu sama papa yi toog ñëpp, ku lim juum nag. Nuyu àdduna bi yëpp yëpp yëpp. Di nuyu waa kër Sëriñ Touba, waa Canaba, waa Ndiassane, waa Nimzat, waa Léona Niassène. Di nuyu waa Yoof. Di nuyu këru diine yëpp nag. Di nuyu waa Bawol. Di nuyu waa Yaraax bu baax a baax a baax a baax.
Macha allah.
Di nuyu monde entier. Di nuyu ñëpp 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 ñëpp. Jërëjëf Modou Mbaye.
Mbaye Gouy Gui, nuyu naa la.
Waaw Modou, maa lay fay.
Mbaye
Maa ngi wax ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi.
Mbaye, looy ñàkk ni yow?
Maa ngi gërëm sama ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Maa ngi gërëm sama waa dëkk, waa Refane, su suma fa ma dëkk muy Refane boox.
Mbaye, sa caméra mi ngi nii.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu képp koo xam ne deretu Bawol Bawol mu ngi daw sa yaram, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Maa ngi nuyu Ndakaaru fukki penc yeeg ñaar, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu Medina fi ma jóge, 1 ba 45, Fass, Colobane, Gueule Tapée, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu nag sama kilifa, sama papa, sama xarit Modou Dieye Sène, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, sama papa, sama xarit. Di nuyu sama papa, sama xarit Abdou Aziz Ali Ndiaye, mu ngi may jàppale boobu ba léegi bi combat bi taxawee suba ak ngoon, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Di nuyu sama mbokki mbër yi fi ne, di nuyu promoteurs yi, di nuyu ñiy tëgg géwél yi, di nuyu ñi ma àndat, ku ci mel ni Abdou Sène, sama doomu ndey, sama xarit Mor Baye Fall, Ahmed Lagros, Baye Laat, sama xarit, sama doomu ndey, maf gi sëñ Modou Mbës ak sama gaay yi ne ci bunt bi yëpp, maa ngi leen di bëggee, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax. Di nuyu fépp fu kilifa diina nekk rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal sama papa fi mu tëdd gën a ko fi mu jógee ak mbooleem jullit ku mu fa fekk. Di nuyu sama yaay nag, mu ngi toog di ma seetaan ca Refane boox, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bëgge Mbaye Gouy Gui, maa lay nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, looy ñàkk ni? Lii la ñàkk. Waaw, dama moo tax ma lay laaj.
Waaw Modou.
Waaw, mais
Modou.
Yëkkatil micro bi.
dana war a ñàkk tamit.
Modou Mbaye.
Waaw.
Dafa am la nga xam ne Assane laal na si léegi, bon c'est normal ñu laal ci. Ku si mel ni sponsor yi ñu sol. Ku si mel ni tey jii original.
Original.
Tey ku mel ni Cobra.
Aha.
Zador, Justingue. Ay tey dibiteri yi ak ñi nga xam ne ñoo fa nekk.
Uba sunu bet.
Tey jii borom dugg man, yal na ko Yàlla jàppale.
ETDR. Amiin.
Vraiment ñu kontaan nañu bu baax a baax a baax.
Borom du ko man daa xew de.
Ki nga xam mooy ambassadeur bi muy wuli, kontaan nañu bu baax a baax.
Kay.
Sama goro la woon nag, mais nekkatu ko. Waaw, kon ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Waaw Modou, Modou.
Tey déglu leen ma, waaw, wuy leen ma fii. Tey duñ fi bàyyi ngeen fi xaabaabal.
Waaw, ñu ngi
Non, non, déglu leen ma, yéen a may déglu. Tey duñ bàyyi ngeen xaabaabal, temps bi dafa serré, rang bi dafa serré.
Dafa gaaw.
Wuy ma fii, looy ñàkk laa lay laaj.
yoo ci but. Wuli sunu grand, sunu xarit, bu ko sunu papa As Ndaw jëlee def ko ambassadeur original, loolu dañ ciy kontaan.
Waaw, non, loolu ñu ngi ciy tàccu. Looy ñàkk, looy ñàkk.
Dégg nga, parce que man père As Ndaw Ndukumaan sama papa la, sama xarit la, dama bëree sama combat bi jàll, mu woo ma.
Du ko man kay ñëpp dinañ yeggali.
Mu woo ma, ma ñëw bureau, mu yëkkati xaalis bu bëri may ma ko, ne ma bés ni ki tey yaay sama mbër.
Li mu yor daa baax de.
Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di kontaan nag ci wulli mi mu def ambassadeur, ñu ngi koy sant.
Looy ñàkk, looy ñàkk.
Modou, boo doonee xale liggéey am doole, boo toogee da ngaa war a ñàq.
Kon da ngay jàpp ne doole nga war a booy bëri ki dafa laaj doole.
Non, kii bu ma bëree ak moom doole, lu may bëree ak moom, dem na jël ay affaire am ñëw taxaw kay ba bés ba.
Dem na jël ay affaire am, loolu nga gis.
Mais dama ne ba bés ba, ba arbitre soufflé, ba Yàlla def li am ban jàppante wala ñu xool nuñ def ba dara am, ñu xool ba xam.
Moussa Ndoye wuyul, dégg nga li xale bi di wax.
Waaw, li mu wax leer na, nee na dem naa jëli sama affaire. Nañ ci sant Yàlla bu baax. Su boobaa lay xam. Mënugul xam fi ñu toll nii. Non, Mbaye mënul xam dara. Tu rentres comme lion, mais tu sors comme un mouton.
Dégguma.
Tu rentres comme un lion, Mais tu sors comme un mouton.
Waaw. Ya.
Incha allah.
Ya.
Lion bu blessé nga yàgg nga.
Mouton.
Waaw.
Déggoo ma de.
Mouton.
Yàlla baax na.
Man yooyu yëpp xaw ma ko, ay olof laa xam yu leer nañ.
Mu ne booy dugg da ngay mel ni gaynde, waaye bu boobaa booy génn di nga mel ni xar.
Déggoo ma de, man gaynde laay doon ba keroog may sàngoo suuf, man du ma bàyyi, man gaynde laa. Danga may laaj ñi may àndat. Man bañkat laa, damay bañ ba keroog may dee, parce que deretu bawol bawol mooy daw sama yaram.
Waxo kii.
Xam nga li ma la yaa ngi may dégg, man du ma bawol bawol boo xam ne damay daw làqu di wéeru fenn, non. Bawol bawol 100% fier d'être bawol bawol. Xam nga loolooy daw sama yaram.
Kii bëreeg moom lu mu laaj.
Kii bëreeg moom lu mu laaj mooy grand frère la.
Yëkkatil micro bi.
Kii mooy grand frère la, jox nañ ko cër bi ñu ko war a jox. Duñ ko wax lenn loo xam ne da koy dépassé wala xalaatuñ ko. Sunu grand la, moo nu jiitu ci làmb. Fu ñu ko mas a fekk dañ koy jox cër, mais kii bu arbitre wàccee loxo maa ngi moom cër amut sama digganteeg waa ji.
Mais
Te kii bu ma bëreeg moom ba pare ci la ma làmb di joxe cër. Kii dama am lu ma bëgg a wane ci moom ba làmb jox ma cër.
Moussa
Waaw, moom champion la. Bu fi def loon dara du ma ko jël, yaakaar naa ni. Mais nag dafa am lu mu wax. Digg géew bi bëgguma sax cër.
Bëggoo fa cër.
Non, bëgguma fa cër.
Ci géew ba kay lan laa wax, bu arbitre soufflé aw ma cër sama digganteeg moom.
Waaw.
Balaa ñoo bëre duñ laalante.
Mbay di nga bëre de. Soo bu neexee Yàlla di nga bëre de.
Dama ne bëre boobu laa bëgg.
Incha allah.
Man xam nga ne boo may woo ci bëre mooy woo nga naar ci guuxum soow. Man du ma bàyyi, góor gu dëgër laa.
Di nga bëre incha allah.
Barke Serigne Bamba Mbàkke, xeer yi ci géej gi maa ko raw, wow ko dëgër këj.
Xeeru géej.
Xeer yi ñuul yi ne ci géej gi gis nga ko.
Fukki penc ak ñaari maa ngi woo ñëpp.
Dégg nga ñooñu woo naa leen ba pare, da nga leen a fàtte, toogal xaar.
Li ko dalee Ngor ba Wakaam. Man doomu lébu la, doomu lébu la. Ndakaaru.
Booy kii da ngay xeex ak moom wala looy def?
Dama ne kii, dama ne combat bi lu mu laaj dañ koy def. Ñun dañoo yor suñu staff, mais kenn dootuma wax xaaral kii defal lii, li ma bëgg a def laay ñëw def.
Loo bëgg a def ci kii?
Boobu bu arbitre bi soufflé dina ko xam incha allah.
Dina am xeex.
Non, lépp lay am. Da ngaa mën a bëre te xeexoo.
Moussa Moussa xale bi mi ngi wax décision de.
Booyee boo nammal say loxo toog xaar, maa ngi sa kaw pirip sa kaw laa jëm.
Waaw, na wax ñun Yàlla baax na, nañ teg lépp ci loxo Yàlla rek ba jour ji.
Booy bi ñeme na la de Moussa.
Waaw, non, foog mu ñeme ma nag. Waaw, foog mu ñeme ma. Waaw, foog mu ñeme ma ci kàddu.
Jamono yi gis nga seetlu nga bàyyi nga xel dynamique bi mu nekk.
Non, déggoo li ma la wax, dama ne la champion la, def na fi preuve. Bu def loon preuve du ma ko jël. Léegi preuve bi mu def nag, waaw, Yàlla baax na daal.
Yàlla baax na, Yàlla nga bëgg a denc li ngay def.
Waaw. Waaw, non, man aw ma lu ma war a def.
Kii neen day dox sa kaw de.
Non, ma may naa ko sens, suma frère la, li mu wax leer na. Dafa ne Moussa Ndoye suma grand la.
Nee na day dox sa kaw.
Waaw, incha allah rabbi, bay booba day dox sama kaw. Waaw, ba booba Yàlla baax na.
Way waaw.
Modou, maa ngi woo waa Ngoy Aliou Sylla gépp.
Mooy dëkk petit promoteur.
Waaw, waa Ngoy maa ngi woo ñëpp, di woo Dégol sama doomu ndey sama xarit. Nga jaar fi nga doon jaar, def li nga war a def. Di woo Elas sama doomu ndey sama xarit.
Moussa Mbaye.
Waaw.
Ah waa léegi Mbaye, ñun kam amuñu temps.
Mbaye nag bu ñu waxantee dëgg rek. Bu ñu waxe waaw. Waaw.
Dañuy woote.
Di nga woote? Non, yéen di ngeen woote.
Non, déet Mbaye, da ngay tànc nit ñi rek.
Waa di nga woote, waa defal, waa defal nànk rek.
Parce que combat bi Assane muy Mbaye, non déglu ma rek, muy Mbaye Guy gi muy Moussa Ndoye, dañ bëgg stade bi fees.
Waa xaaral. Dëgg la.
Stade bi li koy feesal du ñëw toog fii rek wax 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 dem. Stade bi dafa am ñaa nga xam ne dañuy jàppale mbëri. Fi mbër fi nekk da nga koy wax ñu wax si.
Waaw, xam nga yow mbër bu mag nga. Moo tax ñu teg la fii, déglu ma rek, moo tax ñu teg la fii.
Waaw, léegi waa ayca bismillah.
Di nga woote heure woote di nga ko def yow.
Waaw, bismillah.
Loolu kenn mënu si dara. Kenn mënu la koo teree def yow. Suñu xarit nga, kon yow daal sa décision mooy da ngay xeex ak yow.
Incha allah.
Li may def bu arbitre wàccee loxoom moom dina ci xam dara. Arène nationale moom lu ma la mën a am wax amul baas gooy tarxiis wala dara.
Waaw.
Man may bëri fa am suuf damay bég parce que damay xam li ma bëgg a def incha allah.
Waaw.
Kii ci buntu tefes gi la dëkk de.
Déggoo li ma la wax de, na arbitre soufflé incha allah. Loolu rek laay xaar sama diggante kii. Du wax ju bëri combat bi, xam nga déglu ma, dañ ma doon gis may am combat di wax di kii. Da léeg-léeg làmb da ngay màgg am ay kilifa yu topp sa ginnaaw, xam nga.
Waaw.
Day am làmb fu muy toll nag da ngay resté téye sa bopp, xam ne dafa am ñu topp sa ginnaaw. Am na yoo xam ne du ma ci dugg. Léegi damay respecté sama bopp, du ma fi wax erreur ñu lay ŋàbb di la wax lu ne. Non, damay xool bu baax li may wax, arbitre soufflé ma jàpp ko daan ko. Sama gannaaw la. Mag nga, da ngaa yàgg ci yoon wi. May ma dem sama yoon tamit wala ñaanuma la sax, fara force la. Mënul ñàkk.
Mais Yàlla baax na.
Waaw, sarax ndongo wala mu tibb rek force.
Waaw
Ak doole.
Billaay wallaay taala.
baax na.
Ya.
Dina gis, dina daj lu mu musul da ci tal.
Non, loolu yow yaa ko nar a daj.
Incha allah.
Yow di nga bëree naa li ndox ñëwaat.
Yarax laa dëkk de, yarax yaa tout nag.
Dama ne di nga bëree ba woo sa kër su naan ndox ñëwaat.
Lu leer laa la wax, yarax yaa tout. Wallahi azim, yarax ak Dalifort laa dëkk, yarax ak cité,
Ba yëkkati sa micro, yëkkati sa micro.
Man Bawal laa dëkk ak Medina.
yarax laa tout. Acca
Bawal ak Medina du ma fa jógee ñëw di yoot wala nii. Man ma déggee ku naa mbay ragal la sax wala ay ree la may def.
incha allah Yàlla.
Xeeru géej Ñun fa nu dëkk daa lëndëm kut, dañ doon sàmm di rayante ba ñëw Ndakaaru Njaay.
Yàlla baax na.
Kon yaa ma gën a xam, mais nag làmb ji yaa ma gën a xam, man naxanteewu ma de. Barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, yaakaari jaam ñi. Bu arbitre soufflé sa kaw laa jëm, naxanteewu ma. Xam nga léeg-léeg mbër ñëw fii wax lu ne.
Sañangan yen ke no lange koli fena kornini lama jomey kaga faap ma wa. Sañangan yen ke no lange koli fena kornini lama jome kaga faap ma wasano e.
Nii mbër yëpp a def nii. Ah.
Koli fena kornini lama jome kaga faap ma wasano e. Sañangan yen ke no lange koli fena kornini lama jome kaga faap ma wasano e. Sañangan yen ke no lange koli fena kornini lama jobe kaga faap ma wasano e. Koli fena kornini lama jobe kaga faap ma wasano e. Sañangan yen ke no lange koli fena kornini lama jombe kaga faap ma wasano e. An yena bay bal bete fapo koli korjini dama jobe baba baba wasoe. Man yena bay bal bete fapo koli korjini dama jobe baba baba wasoe. Agan yen keno lae na kornini lama jome kaga faap ma wasano e. Mariana bay bal bete fapo semu korkango baba jobe fapo ker ba palmane. Mariana bay bal bete fapo semu korkango baba jobe fapo ker ba palmane. Kejo moras villero bae keno sabano padela me kanyado no vale. Kejo moras villero bae keno sabano padela me palo me babo me. Por amie ekeno baja pirambia Ngiola ano se a rajo kormama ande gambie. Kor amie ekeno baja pirambia.